بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را تلك آيات الكتاب المبين.
إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين.
إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة ومحى الظلم عن هذه الأمة، صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن ترسم خطاهم بإحسان إلى يوم الدين. سادتنا الأجلاء، أيها المشاهدون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فها نحن معكم أيضا في تلفزتكم الميمونة الشبيبة TV. يصاحبكم في هذه القصة أخوكم في الله Mame Bocar Cissé الجنبي، في قصة سيدنا يوسف عليه السلام. Bokkiñ bokk Yàlla, ñu ngi tàmbalee suñu wax ci turu suñu Boroom subhaanahu wa taala, di ko ñaan mu dotti waamee xéewal ci suñu yonente Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di ñëwaat ak yéen ci seen juróomeelu jotaay, cinquième épisode, ci jaar-jaari Seydina Yusuf alayhi salaam. Di ñaan Yàlla mu fecc suñu làmmeñ, yaatal suñu dënn, ubbi seeni xol ba li ñuy wax ñun ak yéen ñu mën koo jëriñu. Bokkiñ bokk Yàlla, xam ngeen ni ci xalqa bee ñu mujjee gis, muy ñeenteelu jotaay ba wala ñeenteelu jotaay bi ñu mujjee gis, gis ngeen ni Seydina Yusuf léegi nag gént na, gént na gént gu yéeme. Waaye balaa may ñëw ca gént ga, ñu ñëw ci li nga xam ni mooy bàjjanam bi ko yoroon ginnaaw bi ñu jógee Faddaan ñibbi Kanaan. Baayam mooy yonent ba, léegi moo yor dëkk ba. Waaye bàjjanam it nga xam ni moo doon denc lépp luy ndonooy Seydina Ishaq, Seydina Ibrahim, ñoom ñëpp moo ko daan donn. Bokk na ca la mu dencoon muy ndonool ceinture la, muy xidam ba. Xidam boobu nag xam ngeen ni daf ko takkaloon Yusuf ndax mën a féetewu Yusuf, ba tax mbokk yéeni woon kon gisuñu ceinture bi, kon daf kaa sàcc, ñu tudd baat boobu. Waaye gis ngeen bàjjan ba muy dem ba génn àdduna, seetal na Yusuf kon lii nii du woon ak càcc, man maa bëggoon rek féetewoo moom. Gis ngeen, yéen a gis ay till, till buy ay till, góor gaa ngi ne la ci kaw ngeen di gis moom. Léegi nag daa mel ni paa bi tey mooy gént, Yaqub mooy gént. Ñu noonu Yusuf daa mel ne xale mi ngi gént xale buy daw, ay till daw topp ci ginnaawam.
اتركيه يا عديمة الرحمة.
Bàyyi leen ko yéen ñi ñàkk yërmande, bàyyi leen xale bi yéen ñi ñàkk yërmande, till yi lay waxal. San xale baa ngay daw di xeexet rek.
دعيه أيتها الوحوش، ابتعدي عنه، ابتعدي.
Till yaa ngi noonu topp ci. Sori leen xale bi, sori leen xale bi, jaay àll yi, sori leen xale bi. Ah, xale baa ngay daw. Bàyyi leen ko.
اتركيه يا عديمة الرحمة، اتركيه يا وحوش.
Yéen ñi ñàkk yërmande, bàyyi leen xale bi. Yéen till yi bàyyi, yéen yaay àll yi bàyyi leen xale bi. Ah, xale bi dem na nag ba ca montagne ba, waaye till yaa ngi daw di ko fekk si, bàyyiwul ko ba léegi. Allahu akbar.
احترس يا صغيري، احترس، كن حذرا يا بني.
Xale bi moytul, Moytul yaa sa doom, moytul.
تنبه، تنبه يا بني.
Bàyyil xel. Bàyyil xel loolu.
تنبه.
Moytul. Ah, woo na baayam, daanu na ca pax ma. Waaye till yaa ngi noonu tiim ko ci pax mi, bàyyiwuñ ko ba léegi. Waaye góor gi daa mel ni moo doon gént. Allahu akbar, gént gu diis la mbokk yi. Xool leen ni góor gi ñaqe.
إليك عنه.
Sori leen ma, sori leen.
لا تؤذي.
Bu leen lor xale bi waay, bu leen ko lor. Gis nga jeexit gént yaay noonu. Soxna si ñëw na.
سيدي يعقوب، استيقظ.
Yow sang bi Yanqub, yeewul, yeewul, yeewul.
استيقظ سيدي يعقوب. ما الذي جرى يا نبي الله؟
Lu xew yow noonu bi Yàlla bi?
سمعت
Da nga gis lu la jaaxal, dégg naa sa baat ngay wax.
بلى. كان حلما أشبه بكابوس.
Ok. Ah, gis naa lu yéeme nag, gis naa gént gu yéeme. Maa gis ay jur
من الذئاب المفترسة تطارد طفلا.
ñuy dàq benn xaleel ay jër.
اقتربت الذئاب من الطفل وأسقطته في حفرة داخل
Waaye ba nga xamee ni xale bi dem, biñ demee ba tiim xale bi rek ñu mu daal daanu ca pax mi.
همت به تريد أن تفترسه.
Ndaxte woo dañ ko bëggoon a lekk.
ومن كان الطفل؟ هل عرفته؟
Xale boobu kan la? Ndax xàmmee nga xale bi?
كان بعيدا.
Daf maa sori woon moo tax gisuma kanam gi.
فلم أرى وجهه.
Waaye gisuma kanam gi de.
لكنه
Yaakaaruma ne gis naa kanam, waaye li ma wan daal mooy Yu mook Yuusuf daal ñoo tolloo ay at, ñoo tolloo it ci taay.
كيوسف سنا وطولا.
Tolluwaay Yuusuf ci taayam la ak i atam daal la ma jox.
لا شك أن نبي الله يعلم تفسير هذه الرؤيا، وإلا لما بان عليه القلق.
Sikk sàkka am nekkul ne am na xam na génn xam na lu muy firi de.
ثمة بلاء ومصيبة يترصدان آل يعقوب.
Baadu musiba dafa nar a dal sama njabootu Yaqub. Allahu akbar. Gis nga doom yépp la bëgg ndeysaan, woon leen. Gis nga yenn saay boroom kër tëdd nag ndeysaan gént lu yéeme wóor ko li ci njabootam.
معاذ الله أن يطلب السوء لأحد
Yal nañ Yàlla musal ci ñaawteef wàcc ci sama njaboot.
لكنهم بعض عباده الذين يصورون للشيطان.
Ñoom ñooy jaamu Yàlla yi nga xam seytaane faaw mu laal leen.
فيحفرون الحفر للإيقاع بإخوانهم.
Waaye daa mel ni nag dañuy bax gasalante pax seen biir pour ku ci mën a dugg, wala Yàlla bu mu am. Góor gi leen gis day géntug yonent, ñu bàyyi ko xel loolu wax yu la.
حبذا لو تخلدوا إلى النوم مجددا لتستعيد هدوء البال.
Mënoon Aka neexoon nga dem nelawaat, waaye ndax nga mën a dal. Demal nelawaat sànni yaay nga dem dal.
اللهم ربي،
Yàlla yow sama borom, maa ngi lay ñaan,
ألتجئ إليك.
Maa ngi wéeru ci yow. Allahu akbar. Genn gént gi noonu ñu jàpp ko.
عجبا.
Yéemu naa de.
جاد، عشير، ألم تسمع الصراخ في البيت البارحة ليلا؟
Jaad, Achir, xanaa déggu leen biig ci ay guddi, déggu leen ay yuuxu ci guddi gi?
كنا مستغرقين في النوم.
Déedéet. Ñun dañoo xuusoon ci nelaw.
لم نسمع شيئا أبدا.
لعلي استيقظت لبرهة لكنني لم أسمع شيئا.
Dégguñu dara. Waaye man de yeewu naa, waaye dégg yeewu naa waaye dégguma dara.
استيقظت البارحة ليلا على صراخ أبيكم.
Man yeewu naa ci guddi gi dégg sa baay mu yuuxu.
كان يرى حلما.
Daa géntoon ak sa baay.
ولما أيقظته قال إنه رأى 10 ذئاب هاجمت طفلا في عمر يوسف وطوله، ثم عمدت الذئاب إلى الطفل وجعلته في حفرة.
Ba ma ko yeewee mu ni daa gis fukki till ñuy dàq xale bu tolloog Yuusuf ci ay at, ñu toog ñu tàbbal ko ñam pax.
استيقظ أبوكم منتصف الليل وراح يلاطف يوسف ويقبله.
Seen baay ci guddi gi la yeewu mujj di foon Yuusuf ak di ko laal.
وهل تعرف على ذاك الطفل؟
Ndax xàmmee na xale boobu?
قال إنه لم يرى وجهه، لكنه ولا ريب كان يوسف، وإلا لما قام أبوكم من مضجعه ليمسح على رأسه ويلاطفه ويدلله.
Nee na gisul kanam ga, waaye Yuusuf la ko jox. Après ci la jóg nag di laal Yuusuf ak raay ci guddi gi.
إذا كان ذلك الولد يوسف فلا شك أن أولئك الذئاب هم نحن.
Ah, bu dee xale boobu Yuusuf la, kon sikk sàkk amul ni till yooyu ñun ñii la bëgg a wax.
أن يراكم أبوكم على هيئة ذئاب؟
Léegi da ngeen di reetaan seen baay ci li mu gis ak jàpp ni ay till la, loolu jar na de. Parce que ñi ngi commencé di ko siiwtaane nag, te loolu du lees di wax. Jigéen du lu mu gis da ko war a wax, waaye góor gi ba tey affaire baa ngi ci bopp.
أخبرني يعقوب أنه رأى في منامه 10 ذئاب تهاجم طفلا يشبه ابنه يوسف، ثم رمت الذئاب بهذا الطفل في جوف الأرض.
Yaaqub nee na ma daa gis ay daa gis ci nelawam ay xale yu dàq
لا يسوءني سماع هذا.
Kii di ko dugal ca pax ma.
ما الذي أصابك بلها؟
Loolu man bettu ma.
رأى يعقوب أولادنا على هيئة ذئاب.
Loolu daal yow Balha. Yuusuf dafa gis suñu doom yi ci melokaanu till.
وتقولين أن ذلك لا يسوء؟
Loo wax loolu?
ما أجمل تلك الذئاب التي
Aka ne ay dara gënta rafet till yooyu, waaye ñu song Yuusuf, dara gënta neex loolu, till yu song Yuusuf.
يتوجب على أولادنا أن يتحركوا.
Suñ doom yi nag dañoo war a yëngatu nag de.
عليهم المبادرة.
Dañoo war a commencé nag song nag attaqué Yusuf nag jot na. Ndax suñ jëkkër ji moom Yusuf a ko gënal ku dul suñ moo ko gënal suñ doom yi. Kon suñ jëkk xale yi nañ commencé def dara nag. Gis nga xale yaa ngi noonu di laalante, ku nekk yaa ngi woo sa morom. Allahu akbar. Gis nga meer yi commencé nañ nag fexe ba lu xew lu xew ñu ngay déyante. A jàmm la, déglu leen, wax leen ndànk laa wax, wax leen ndànk, ñëw leen ci biir. Góor gi moom gis nga day am na lu mu yëg. Nii xale yi daawuñ ko def, kon buñ ko bëggee def am na lu xew. Te gént gëm gént xale yi xëy suba di def lii, di ngun nguni suuf, ku ci nekk di nettali sa morom la nga dégg. Léegi nag il faut ñu dem concerté wu seet lan la ñuy def nag. Ndeysaan la yaa ngi noonu. Fii du foofu kaay, nañ leen dem ci biir. Ñëw leen gaaw, ñëw leen gaaw ci biir.
ما الذي يجري؟
Sëñ bi lu xew?
أنا أعلم بالذي يجري.
Man xam naa li xew. Naa dem, bàyyil ma dem dégg xool leen rek. Ñu noonu di yoot ndeysaan.
إنه يذكر يوسف ليلا ونهارا.
Yoo góor gi daal fu mu toll day tudd Yuusuf guddeeg bëccëg.
ويراه في منامه أيضا.
Da koo gis ci nelawam nee na.
يأخذه معه حيثما ذهب.
Fu mu jëm yóbbu fa Yuusuf.
وإذا نام ليلا أضجعه إلى جواره.
Suy nelaw teg ko ci wetam.
لا تثر جلبة لا طائل منها، فنحن ما زلنا نجهل ما الذي رآه أبونا بالتحديد.
Loolu jërul wax parce que ñun biñ nekk ay xale ba tey suñu papa dañ doon def loolu.
ثم إن يوسف ليس مثلنا، فلا أم ترعاه ولا حجرة تؤويه.
Yusuf am mel ak ñun parce que amul yaay ju ko war féet, amul yaay ju féet ak moom, amul dara.
لذا يصطحبه أبونا نهارا ويضجعه ليلا.
بل نعلم على وجه اليقين ما الذي رآه أبونا.
Kon kay looloo tax ba sama papa di wéet ak moom. Ñun daal nelaw
لقد رآنا فيما يرى النائم على هيئة ذئاب، ذئاب تفترس يوسف الصغير.
Léegi daal la mu gént mooy ay till la gént.
السلام عليك يا
Ñuy dàqub xale ci ne nañ moom la. Bàyyi ñu ngi lay nuyu.
يتوجب عليكم أن تكفوا عن القيل والقال وألا
Wax yi da ngeen ko war a bàyyi, turahaat yi ngeen bàyyi ko, caaxaan yi baaxul. Bàyyi leen seen caaxaan yi.
لقد قالت أمي إنك رأيتنا في منامك على هيئة ذئاب تهاجم يوسف لتفترسه
Saa yaay nee na da nga ñoo gis ci nelaw ñu yor ñu nekk yor melokaanu till ñuy song Yuusuf. Du loolu de.
لقد رأيت في منامي بضعة ذئاب تهاجم طفلا.
Damaa gént ci samay nelaw ay till yuy song ab xale.
لكانت الذئاب تشبهكم، ولكن الولد يشبه أخاكم يوسف.
Waaye nag du till yi nuruwu leen Yuusuf tamit nuruwul xale bi.
لم أتمكن أساسا من رؤية وجه الولد في منامي.
10 ذئاب ونحن أيضا 10 بنين.
Ndax man gisuma kale ba. Fukki till ca ñun fukki xale lañ. Ah waa xoolal ci loolu.
أنا لم أحصي الذئاب عددا في منامي.
Déedéet, man nag xawma limu till ya.
فكيف لكم أن تقولوا إنهم كانوا 10 ذئاب؟
Lan moo tax ngeen mën a wax ni ñoom fukk lañ, fukki till lañ, ca man kontewu ma till yi.
أنا أحبكم جميعا فردا فردا.
Yéen ñëpp laa bëgg, benn par benn.
ولطالما كنت شاكرا لجهودكم ومقدرا
Maa ngi sant Yàlla ci ni ngeen jàmbaare ak seen góorgóorlu.
لكنني أعجز عن أن أجلس يهوذا وهو الفتى الأغر.
Wan man mënumaa jël Yusuf Yahuza mi kilifa teg ko sama kaw.
مثل طفل هل أستطيع؟
Comme ni may def Yusuf comme xale bu ndaw, loolu mënuma ko def. Magum jëm ma koy teg sama pooj yi.
عندما كنتم أطفالا كنت أحسن إليكم كما يليق بالأطفال.
Waaye bi ngeen nekkee ay xale doon naa rafetal ci yéen.
كنت أجلسكم في حجري وأضجعكم إلى جواري.
Daana ma laan teg samay pooj.
في حينه أمكنكم أن تنعموا بحنان الأب والأم.
Léegi nag bu ngeen jamono ji ngeen demee ba ngeen demee ba am sama cofeel, Yuusuf ak rakkam ji ay xale yu ndaw lañ, bokkuñu ak yéen, yéen a leen mag fuuf.
لكن يوسف وأخاه سيظلان قاصرين عن التنعم بما نعمتم. إنه ليسوءني أن أرى أبنائي الأبطال ينزلون أنفسهم منزلة الطفل الصغير.
Dana ma ñaa dana ma tiis lool ngeen di xoole seen bopp, di wàcce seen bopp comme ay xale.
جاد،
Idéologie yooyu bàyyi leen ko. Jaad, Achir,
اسألا أمكما ولتخبركما كيف دللتكما البارحة ليلا.
laaj leen seen yaay ndax daawuma leen foo nag di leen def loolu.
بلى.
Ah kay.
كنت مستيقظا البارحة ورأيت كيف أنك دثرتني وأخي جاد ثم مسحت بيدك على رأسينا.
Man damaa yeewu ci guddi gi, ma gis maag sama rakk Jaad nga ñuy foon di ñu defal.
لقد سبق لي أن قلت لكم إن أقوالكم وأفكاركم تفوح منها رائحة الحسد.
Waxoon naa leen loolu. Seeni wax ak seeni xalaat yi day mel ni daal ak iñaan ay bëgg a ñëw.
إنها من نفثات الشيطان.
Loolu mbiru seytaan la rek, bu leen ko topp.
لا تسمحوا للنمامين والمغرضين أن يضرموا نار الحسد والنميمة في قلوبكم يا أولادي.
Bu leen bàyyi rambaaj yi, ñu yàqkat yi ñuy fexe ba samp ak kii seen biir.
أبي، نحن نحب أن يلعب يوسف معنا، فلم لا تسمح لنا بذلك؟
Iñaan. Ñun dañoo bëgg Yuusuf di fo ànd ak ñun de. Ndax loo tax doo ñu may ñu foog Yuusuf?
لا أرى مانعا يحول دون ذلك، فيوسف هو أخوكم، لماذا لا يمكنكم أن تلعبوا معه؟
Déedéet, man duma leen tere loolu. Yuusuf seen rakk la. Lu tax du ngeen dem foog moom?
لا ريب عندي أنه سيفرح باللعب معكم أيضا.
Loolu kay sikk sàkk amul ci ni mën naa dem xeex foo mën ngeen dem foog moom.
إذا فأنت تسمح لنا بأن نلعب مع يوسف الآن؟
Kon may nga ñu dem foog Yuusuf.
لماذا تماطلون؟ أسرعوا بالذهاب.
Lu ngeen di yeex, dem leen, dem leen, dem leen foog seen rakk. Man duma leen ko tere.
ألا تريدون أن تخرجوا قطيع الأغنام إلى الصحراء؟
Xanaa bëggu leen a génne jur gi dee bu leen ca àll ba sàmmi leen. Jóg nañ ndeysaan, gis nga Kon way jur boo demee ba gis sa njaboot loo xam ni seytaan da caa bëgg a dugg rek, da ngay daal di gaaw a wax.
اعذرنا يا أبي.
Baay baal ñu àq, baay ñu baal ñu àq, baay booy. Waaw, kooku mooy Laawi. Kii nag mooy Yahuza, jàpp leen ko, mooy mag waaye moo ci gën a doy waar. Am xol bi mënta dee ko Yuusuf. Yahuza la tudd, jàpp leen tur wi te ngeen bàyyi ko xel, ngeen gis mbiram ci kanam. Ñu ngi noonu ndeysaan di fo. Kon gis nga dut commencé naa dugg ci famille bi, ndaxte maire yi ñoo ko waral. Waaw, ñoom daanaka ñoom ñaar dañoo kompolo, ndax gis nañu li commencé feeñ ci Yusuf te nekkul ci seeni doom, moo tax ak coxor jàpp na leen, di ñaan jàpp na leen. Léegi nag ñu commencé nag bëgg indi ay jafe-jafe. Mbokk yi, ñu xool fii ci àll bi, xool sàmm, ñu ngi noonu di sàmm, waaye xool leen rek ndeysaan. Sàmm nga ne la di ñëw, ngeen bàyyi ko xel. Sol ñaari couleur, couleur bu xonq ak couleur bu noir, waaye tamit yor ak jur goo xam ne ñëpp jur gu ñuul la. Loolu dafa bokk ñaari couleur seytaan yi, dafa bokk ci ñaari couleur seytaan. Waaw, gis nga jur gi mu yor ñëpp a ñuul, lépp a ñuul.
يا للروعة، يا لهؤلاء الفتيان الطيبين والعطوفين.
Moom mu sol ñaari couleur. Waaw, li dara dàq ko. Xale yu baax yi waaye xale yu neex yi waay, neex a bëgg yi.
أعفيتم يا شباب، ماذا تفعلون؟
Lu ngeen def yéen xale yi?
نحن نغلي الحليب من أجل الغداء.
Ñun dañuy ratt suñu xar pour mën a añ.
هنيئا مريئا.
Waa dal leen ak jàmm.
هلا تستسيغون ضيفا من غير دعوة؟
Ndax du ngeen teeru gan ci seen biir?
من أنت يا هذا؟
Yaay kan bañ lay teeru?
وماذا تفعل هنا؟
أنا من أهالي بعض هذه القرى القريبة، وأنا من الرعاة الذين يخرجون بأغنامهم إلى الصحراء.
Looy def fii? Man ci dëkk bii laa dëkk, ci sàmmkat yi laa bokk, nga xam ne dañuy génne seen juri di ko indi ci àll bi. Ñun ci ñooñu laa bokk, fii laa dëkk.
ولكن ما الذي أصابكم؟
Yéen lan moo leen dal?
يبدو لي أنكم لستم مسرورين لدخولي عليكم.
Daa mel ni sama ñëw gii bu ma ñëw ci yéen kontaan leen.
ولماذا نسر؟
Lu tax ñuy kontaan?
أنت محق فيما تقول، فلا أحد يسر لدخول الغرباء عليه، لكنني أصدقكم القول إنني جئت إلى هذه الناحية لأجلكم، لقد استبد بي الشوق للقائكم.
Wax nga dëgg de. Kenn nag du koo xam ne bokkul ci ñoom, bu duggee ci ñoom du leen neex. Waaye damaa ñëw fii pour yéen, ndax dama am cofeel pour gisee ak yéen.
وهل تراك تعرفنا؟
Ndax dang ñoo xam?
بلى، فجميع سكان هذه الناحية يعرفون أولاد يعقوب النبي.
Ah kay, ñi dëkk fii dëkk ñëpp xam doomi Yaaqub yi.
إذا لما ذهلت عندما رأيتنا؟
لأنني أبصرتكم في منامي.
Lan moo tax nga mel ne ko jaaxle bi ñu gisee?
هل تصدقون ذلك؟
Ndax dama leen a gént man, dama leen a gis, dama leen a géntal de.
أمس أبصرتكم في منامي واليوم رأيتكم أمامي. أليس هذا غريبا؟
Dama leen a gisoon ci gént, tey ma gis leen ngeen nekk sama kanam.
يسرنا أن نسمع، حدثنا عما رأيته.
Ah waaw, danañ kontaan déglu sa gént li nga ñuy nettali kay.
لا أخفي عليكم، كانت رؤيا غريبة لم أستطع فك رموزها.
Waaye nag gént gu raar la, kenn mënu koo tekki sax daanaka.
رأيت أنكم 10 إخوة تحملون عرشا مزينا يعتليه طفل صغير، كأنما أنتم جميعا عبيده وهو سيدكم.
Damaa gis ngeen nekk fukki mbokk, ngeen gàddu benn chaise bu mag a mag, xale bu ndaw toog ci. Mu mel ni daal xale boobu ay jaamam ngeen di ko liggéeyal.
ثم رأيت الطفل إياه يركب عربة وأنتم العشرة بمثابة أحصنة تجرونها،
Léegi ma gis xale bi ci boppam muy dawal benn sareet boo xam ni yéenay koy puus.
ورأيته أيضا يجلس على كرسي واسع وقد عمد إليكم أنتم العشرة وقيدكم بالسلاسل والحديد
Ma gis ko mu toog ca kaw fauteuil bu mag a mag, yéen ñëpp ngeen gàddu ko. Waaw, mel ni ay ngeen li mel ni mu takk leen ay chaîne, takk leen ay kii, yéen ñëpp ngeen di dawal sa kii bi. Loolu daal laa gis man.
وجعلكم رعاة ومزارعين عنده.
Mu def leen ay baykat ak i sàmmkat.
يبدو لي أن تأويلي لهذه الرؤيا أزعجكم. الأفضل أن أذهب.
Daa mel ni daal firi gént gi daal xaw na leen a déranger, kon maa ngi leen di jéggal, jéggal leen ma ma dem. Mbokk yi, kooku kan la woon? Xool leen ko rek, wax na lim leen di wax.
ما أقبح وجهه وما أنتن رائحته.
Kii xetam gi xasaw na, kanamam gi ñaaw na.
أجل،
Kii kay wax nga dëgg. Ah, anam nee na mes,
أين اختفى؟
fan la làqatu? Ana waa ji?
لا يستطيع الابتعاد عنا بهذه السرعة.
أين اختفى؟
Kii mënta gaawee ni, mënta gaawee ni, làqatu na.
لا أعلم،
لعله غاص في جوف الأرض.
Xanaa est-ce que duggul ci biir suuf si?
لا أعلم من هو، لكن كلامه أيقظ شيئا بداخلي.
Man daal kii xaw ma ko, waaye waxam ji daal am na lu mu andi de.
إن رؤياه أشبه ما تكون برؤيا أخينا يوسف.
Géntam gi daal daa mel ni géntu Yuusuf ga rek. Gént gi mu firi lan la waa ji wax? Nee na dafa gént benn xale bu ndaw toog ci,
السلام عليك يا أبي.
وعليكم السلام يا عسل.
ña ngi nuyu seen baay,
السلام عليك يا
السلام على أحبائي.
benn xale bu ndaw toog ci kaw fauteuil
السلام عليكم.
وعليكم السلام.
yu or, ñoom ñu daal di ñëw yenu xale ba.
السلام عليكم.
Ñu gàddu xale ba ca kaw, mu toog ca fauteuil or ba, ñëpp yenu ko, nekk ay jaamam, nekk ay surgaam. Loolu la gént. Kon kooku seytaan la woon, ndekete woon du nit, waaye seytaan la woon, da doon yàq rek.
السلام عليك يا نبي الله.
Maa ngi leen nuyu yow yonent bi Yàlla bi, yow tamit Yàlla na Yàlla defal la jàmm.
وعليك السلام يا ولدي. ما الذي جرى؟ هل تعاركت مع أحد؟
Lu xew?
أجل، مع أولادكم.
Nga am koo joteel? Waaw, say doom laa joteel de.
لماذا؟
Lu xew?
أدخلوا الأغنام إلى مزرعتنا.
Dañoo jël jur gi dugal ko ci suñu tool ba. daal di koy yàq.
ولما أنكرت عليهم ذلك هاجموني وأوسعوني ضربا.
Ba may di wax ak ñoom ñu dal sama kaw daal di may dóor. Sa doom yi la.
يهوذا، شمعون، لاوي،
Yahuza, Shamoun.
تعالوا.
Ñi ci mag, Yahuza mooy taaw bi, Laawi moo ca topp, Samoon topp ca. Kon responsabilité dañ koy situé ci ñi gën a mag. Waa ji neen dañ kaa dóor.
لماذا سمحتم للدواب بالدخول إلى مزرعته لتفسد زرعه؟
Lan moo tax ngeen bàyyi jur gi dugg ci toolu jàmbur dafa yàq?
لا يسعنا أن نمنع الأغنام عن الرعي يا أبي.
Mënuñu woon a téye nag jur gi.
لم يحدث شيء يستدعي هذه الجلبة.
Dara xewul nag, dara xewul jur ngay woote.
لما ضربا؟
Lan moo tax ngeen dóor ko? Ah, bu ngeen mënta téye jur gi, lan moo tax ngeen bool di ko dóor?
يحق لك أن تقتص منهم.
Kon da ngay fayu, fayul. Yow yonent bi Yàlla bi, man baal naa leen.
لقد عفوت عنهم. ولكن قل لهم ألا يسوقوا قطيعهم ليرعى في مزرعتنا بعد اليوم.
Wax leen ñu bañ a dugalati seen jur ci suñu tool yi lu weesu tey.
قالوا لي نحن أهل كنعان، نفعل ما يحلو لنا ونسوق الأغنام لترعى حيث تشاء.
Ñun waa Kanaan lañ. Dañu li ñu yoon may dañ koy def, dañoo war a sàmm fu ñu neex. Wax leen ñu bañ kaa defaat rek, waaye baal naa leen.
من الذي أباح لكم أن تدخلوا قطيع أغنامكم إلى مزارع خلق الله؟
Yan kan moo leen may loolu ngeen dugal seeni jur yi ci toolu jàmbur?
من الذي قال لكم إننا مالكو كنعان وأصحابها؟
Kan moo la wax ñun ñoo moom fii, ñun ñoo moom dëkk bi? Dañ koo moom ba ngeen def lu leen neex. Yow sama doom, maa ngi lay ñaan nga jéggal.
إني أعتذر إليك. أعدك بأن دوابنا لن تعبث في زرعك
Dig naa la ni sunu jur dootul dugg ci say tool.
وسأعوض عليك كل الخسارة التي لحقت بمزرعتك.
Liñ la yàqal dinaa la ko delloo.
لقد أخطأنا يا أبي، هلا سامحتنا الشاب؟
Bàyyi juum nañ de. Sëñ bi baal ñu, waaye xale bu góor bi baal ñu, ndeysaan. Gis nga xale yaa ngi noonu ci biir di waxtaan. Góor gaa ngi noonu ndeysaan di ñaan boroomam, di xalaat ndeysaan, ñu waxtaan ak ay doomam, di leen gaaral, di leen wan ni benn famille la. Gis nga góor gaa ngi noonu di ñaan, waaye daa mel ni xale baa ngi géntaat. Allahu akbar. Gént mbokk yi lu am la.
يوسف، يوسف بني، استيقظ، استيقظ.
Yusuf yeewul, Yusuf yeewul.
السلام عليك أبي.
Bàyyi nuyu naa la ndeysaan.
وعليك السلام يا عزيزي.
Yow tamit ñu ngi lay nuyu, ñu lay fay.
لعلك كنت تحلم.
Daa mel ni nga doon gént.
أجل، رؤيا غريبة أغرب من التي نهيتني عن روايتها لأحد.
Waaw waaw. Waaye gént gu yéeme bu gën a yéeme sax ba nga xamoon ni gisoon naa ko.
حتى لأبيك يا بني.
Ba ci yow tamit da nga koy def. Bu gën a garaaw ba nga géntoon laa gént man.
كنا جالسين على مقربة من الأغنام.
Allahu akbar. Dañoo toog ci wetu jur ga. Loolu la gént. Xale yi nekk ca àll ba ca wetu jur ga.
إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر
Fàttalikul ba Yuusuf waxee baayam ni ko yow saa baay, man de gis naa gis naa 12 biddéew, ma gis jant beeg weer wi, gis naa leen ñoom ñépp ñu may sujootal.
رأيتهم لي ساجدين.
Allahu akbar. Mbokk yi, gént gaa ngi noonu nag. Gént gi gën a yéeme ci film bi mi ngi nii nag. Fii la affaire bi génne. Mi ngi noonu, gis ngeen ko ni mu leere, mel ni ay malaaka ñoo koy teeru, ah, wala sax ay soxna yu rafet yu taaru ñoo koy teeru, naan ko kaay toog ci fauteuil bu or bii. Muy dox ndànk ci tapis rouge bi, di dox ndànk ci tapis rouge bi. Waaw, id qaala Yusufu li abihi ya abati inni ra'aytu ahada ashara kawkaba, inni ra'aytu ahada ashara kawkaban walshamsa walqamara ra'aytuhum li saajidin. Allahu akbar. Gis nga mi ngi noonu ñu toogal ci fauteuil yu or bi, mel ni ay soxna yu sell yoo koy teeru. Jigéen ñi ngeen góorgóorlu ci seen muraay yi, xam ngeen ni muraay yi rafet na ndeysaan. Jigéen day yiw, sol lu rafet. Waaye ba tey laaluñu ko. Gis nga, ah, tàllal kii rek génne war rek. Léegi nag jëmm ju baax daal di ñëw nag, daal di koy solal. Soxna yi dañoo tàllal seen loxo wàcce rek, jëmm ju baax ñëw daal di koy solal mbaxane buur nag. Ñu daal di koy jox nag caabi yooyu. Caabi yooyu mooy symbole buy wane ni ëllëg mooy jiite Égypte. Caabi yooyu, gis nga kon gént gi du lu ndaw.
Ñu toog la ci toogal la ci fauteuil or.
إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر
Fàttalikul ba Yuusuf waxee baayam ne ko yow saa baay, gént naa 11 biddiw, gént naa it weer week jant bi, ñoom ñépp ñu may sujootal.
رأيتهم لي ساجدين.
Allahu akbar. Lii la Yusuf gént, muy wane sharaf, di wane al ulu, di wane ak yëkkatu. Gis nga ña nga noon di sujoot, baay jaag yaay ja ak fukki biddéew yaag benn. Ca loolu muy firi baay jaag yaay ja ak fukki mbokkam yi ak rakkam ji, muy 11, ñépp sujootal ko. Ñu jox ko caabi yee nag, muy wane ne caabi Égypte.
كنت أنظر إلى النجوم
Dama doon xool biddiw yi
وإلى الشمس والقمر
may xool jant beeg weer wi
حينما أيقظتني.
Ba nga ma yeewee nag bàyyi. Allahu, ah, am na ku de, am na kuñ dégg de, kooku nelawul woon de. Lii kenn waru ko woon a dégg, waaye am na ku ko dégg. Borom sëqat soosu nelawul woon, mi ngi leen doon déglu. Maadallah, Yàlla na Yàlla musal ci jigéen ju yëddu borom këram, dana ko yàqal lu rëy. Bàyyi leen ko xel nag, lu rëy la koy yàqal. Problème bi nag fii la commencé. Nitu Yàlla bu géntee gént boo xam ni buy jëm ëllëg la, muy secret boo xam ni secret personnel la, privé la, kenn waru ko wax.
لقد صدق حدسك يا بني.
Gént gi dëgg la.
عليك ألا تروي ما رأيته لأحد، ولا سيما لإخوتك، فهم جهلة وحب الشباب يضرم نار الحسد في قلوبهم.
Bul li nga wax na li nga gis bu ko nettali kenn, du kenn bu ko kenn wax kenn say mbokk. Xooleen meer ba ma ngay jóg di dem. Léegi nag ñoom ak mbirum ndaw dana leen jàpp def ak iñaan ci ñoom.
لا تروي ذلك حتى لأخواتك وأزواج أبيك، وإلا أذاعوا الخبر بين الناس.
Sa rakk yu jigéen yeeg samay borom samay soxna yi, bu ko wax kenn, lii secret la, waaye ma ngi koy déglu.
إن الشمس التي ستحني رأسها بين يديك في قابل الأيام ها هي راكعة أمامك، وكذلك سيسجد لك القمر و11 كوكبا في يوم من الأيام.
Yàlla ci Yàlla musal. Jant bi nga xam ni moo la sujootal mi ngi nii, mooy sa baay bii jàkkaarloog yow, mooy jant boobu yow. Weeru jant bi dana la sujootal, fukki biddiw ak benn ci bis dana ñëw sujootal.
سيأتي يوم تكون فيه سيدا ووجيها بين الناس ووليا من أولياء الله.
Di nga nekk sang, bis dana ñëw nga nekk sang, di nga nekk ku ñëpp jublu, di nga nekk nitu Yàlla ci nitu Yàlla yu mag yi.
حينها فقط سوف يسجد أمامك أبواك وجميع أبناء أبيك.
Bu boobaa nag sa baay dana sujoot ci sa kanam, sa doomu baay yépp danañ ko sujoot.
وحتى ذلك اليوم لا تقصص رؤياك على أحد، وخصوصا على إخوتك،
Wala yow kon bul nettali sa gént gi ci kenn, nëbbu ko, rawatina say mbokk nag.
مخافة أن يتولاهم الحسد فيكيدوا لك.
Allahu akbar. Iñaan mën na leen a jàpp, bu ko defee dañ lay iñaan, dañ lay soxore de.
مكيدة؟
Baay dañ may si pexeel baay,
مكيدة من جانب إخوتي؟
samay mbokk dañ may pexeel baay.
أبناء نبي الله يعقوب؟
Yonenti doomi yonenti Yàlla Yaqub,
لا تغفلن عن مكر الشيطان يا ولدي، إن الشيطان كان للإنسان عدوا مبينا يرصد له ليوقعه ولو كان ابن نبي.
bul sàgganee pexem seytaan. Seytaane noonu doomu aadama la bu bir sax, da koy puus rek pour mu koy dugal ci lu bon, donte say doom bàyyi lañ sax. Ah, Balha waroon a déglu de, Balha waroon a déglu lii de.
لقد اصطفاك الله تعالى لنفسه
Yàlla tànn na la bis ni tey,
وحباك علم تعبير الرؤى وتفسير الأحلام،
xamal na la li ñuy firee ay gént.
وسيتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب
Xéewalam dana ko matal ci yéen ak njabootu Yaqub yépp,
كما أتمها على أبويك إسحاق وإبراهيم من قبل.
comme nim ko matale woon ca sa maam ya jiitu woon, Isxaqa ak Ibrahim di ko jiitu.
أتم عليهما نعمته بأن جعل الإمامة والنبوة في ذراريهم.
Defal leen ay xéewal, mu def njiit gi ak yonent gi lépp muy mu dekkoon ko ci seeni loxo. Noonu la ko Yàlla delloo ci yow. Allahu akbar, allahu akbar. Ah, Balha waroon a déglu lool de, waroon a déglu lool soxna si. Soxna du yëdd boroom këram. Soxna yi moytu leen di dugg ci portable yi ak téléphone yi, seen téléphone yi jëkkër, di xom message ya ak appel ya. Loolu seytaane da cay liggéey de. Waaw, kon wax na ko gént ga, waaye nag nee na ko code secret la, bu ko nettali kenn. Waaye am na ku ko dégg, ndax dana noppi, ndax dana noppi. Ndeysaan. La taqsus ru'yaka ala ixwatika fa yakiidu laka kayda inna shaytaana kaana lil insaani. Bam jeex. Bul nettal gént gi sa mbokk yi, bu ko defee danañ la sàkkal pexe, ndaxte seytaane moom noonu doomu aadama la. Léegi nag mbir mi daa mel ni dañoo génnoon nag dem seeti yaay Yuusuf fañ ko denc ak Benyamin. Rakk jaa ngi noonu ci digg, mooy Benyamin. Seen baay daa noonu ak ñoom ñu ziyaare ji
السلام عليك أبي.
وعليك السلام يا ابنتي، عافاك الله.
seen armeel ya. Ñu ngi lay nuyu yow yaay, ñu ngi lay nuyu papa, ñu ngi lay nuyu.
اجلسا.
Waaye Yuusuf jaaxle na de, Gént gaa ko jàpp, bàyyeegul ba léegi.
سأجلب لك شيئا من الحنطة.
Maa ngi lay indil dara ci pepp nag, nga àggale léegi sa liggéey bi nga doon def.
إلى أين اصطحبكما والدنا؟
Fer bee ko jàpp. Seen baay fan la àndoon ak yéen?
ذهبنا معا لزيارة ضريح أمي راحيل.
Dañoo seeti woon saa armeelu yaay lañ ziyaare, sama yaay Raxil lañ ziyaare woon armeelam. Allahu akbar, loolu am solo la. Mag ñi di ànd ak xale yi di leen yóbbu ñuy ziyaare ji armeel ya, lu am solo la. Waaye gis ngeen Balha ba tey ak ñi mu àndal.
ماذا تريدين؟
Loo bëgg yow, loo may doyee?
البارحة نصب يعقوب خليفته، فقلت عسى أن تكوني متشوقة لمعرفة ذلك.
Yuusuf baayam
حسنا.
Yaqub samp na xalifaam démb.
لا تشغلي بالك، فهو ليس من أولادي أو أولادك، إنه يوسف بن رحيل.
Nee na ko bu laaj du samay doom, du say doom. Yuusuf la samp.
أخبريني عن كل شيء.
Mooy mu nee na mooy xalifaam.
ما الذي جرى؟
Wax ma lu xew. Lu xew waxal Damaa jóg ci guddi gi ma dégg Yaqub di wax Yuusuf, bul nettali sa gént gi say mbokk.
أفقت ليلا فسمعت يعقوب يقول ليوسف: لا تقصص رؤياك على إخوتك، أنت رسول الله ووارث إسحاق وإبراهيم.
Yow yaay yonent bi Yàlla bi, yaay den, yaay donnu Isaaqa.
لكن ما طرق سمعي أكثر قوله له: ستكون كبير إخوتك وسيدا عليهم، وجميعهم سيسجدون أمامك.
Waaye ba ma gën a déglu, dégg naa muy wax naan ko di nga nekk sa kilifa mag yépp, ñoom ñépp danañ sujjóot ci sa kanam.
قال ذلك وهو راكع أمام يوسف ويقبل وجهه.
Mu ni loolu ca moom bi mu ko wax tamit mi ngi rukkoo ci kaw ci kanamu Yusuf di ko fóon. Loolu la wax de, nee na ko bis dana ñëw dey sa mbokk yépp sujjóotal la. Ca bi ko góor gi wax mi ngi sëggam, mi ngi rukkoo moom ci kanamu Yusuf. Ndeysaan.
لطالما أحببت أن يكون خليفة يعقوب أحد أولادي،
Man damaa yaakaaroon dana nekk sama xalifa bi Yusuf, dana nekk sama doom.
ولكن متى قضى الله ورسوله أمرا فسأرضخ لحكمهما.
Waaye nag loolu dogal Yàlla la.
هل حقا تطيقين فكرة أن يكون يوسف سيدا على أبنائه؟
Da ngay yow da ngaa yaakaar ne Yusuf mooy nekk kilifa bi.
لا حيلة لي، هذه إرادة يعقوب وسأذعن لها، وأنصحكما بأن تحذوا حذوي.
Loolu amu ci pexe. Bu ko Yaaqub bëggee tamit loolu am. Dama topp leen samay tànk rek, topp ak
لكنني لا أستطيع أن أرضى بأن
أعتقد أنه يتوجب علينا أن نذعن.
man loolu duma ci ànd.
السيدة ليا محقة في قولها، يجب أن ننصاع لإرادة نبي الله يعقوب.
Ñun nag dañoo war a bàyyi xel dara. La yaa moom ku wax dëgg la ci li mu xalaat. Léegi dañoo war a topp ndigalu yonent bi rek, mu nar a wax mun ko noppi.
أتمنى أن يرضى إخوة يوسف بمن اختاره أبوهم.
Waaw, la leen seen baay tànnal, ñoom mbokk Yusuf nañ ko tànn nag, nañ déglu seen baay rek ndax mooy kilifa gi. Ñaar ñi ñooy borom pexe yi nag.
ما أصغر عقلك!
Kii ak a gàttum xel.
لا يجوز البوح بكل شيء أمام ليا.
Moom la yaa du bu yow du soxna si du loo xew rek nga wax ko ci kanamu la yaa ah.
أما الآن فيتوجب علينا أن نفعل شيئا وبسرعة.
Dañoo war a def dara nag, sàkk pexe, beneen pexe. Dañ sàkk beneen pexe de. Seet gis nga ña ngay waxtaan ak xale yi léegi nag. Xale yi tamit ña ngay ngungunu ci seen biir. Gis nga yaay ji balaa moom day dem rek fexe ba tàqale Yusuf ak xaritam ak magam yi. Ñu leen seen baay moom samp tam xalifaam ba pare, yéen jërutoon ngeen di sonn, Yusuf la jox lépp. Waaye xale yi daa mel ni nag loolu boo koy wax ci kanam ay xale, ñoom gis nga lu ñu gis ci lu ndaw lu teraanga ba xale bi nar a nekk rek problème am na.
إنه يأخذه معه حيثما ذهب، وإذا نام ليلا حضره يوسف في عالم الرؤيا.
Daf koy jël fu mu jëm ak moom da koy yóbbu. Suy guddi tamit suy dox suy toog teg ko ci wetam.
لا تثر جلبة لا طائل منها يا يهوذا، فنحن ما زلنا نجهل ما الذي رآه أبونا بالتحديد، ثم أن يوسف ليس مثلنا، فلا أم ترعاه ولا حجرة تؤويه.
Yahuza bàyyil sa ñun li sun baay géntoon mooy li am.
رأى يوسف حلما، وتفسير ذاك الحلم أنه سيسودكم أجمعين.
Waaw, ca Yusuf amul ko. Ah, Yusuf géntat na de. Firi na ko nii moom dana leen jiite yéen ñëpp, mooy seen kilifa.
الأمر ليس صعبا، نسأل يوسف.
Affaire bi jafewul de. Yusuf nañ bàyyi Yusuf rek, nañ ko laaj ba xam jël ko jafewul, jërul wax ju bari.
أتظنه سيصارحكم إن كان قد رأى حلما؟
Ndax yaakaar nga ni Yusuf dana leen ko nettali ak nam ko génte?
بلى
Ah kay,
بلى، فيوسف لا يكذب أبدا، سيخبرنا إذا كان حلم بشيء.
ah kay, Yusuf du fen mukk. Danañu wax bu fekkee gént na dara, danañu ko wax.
فلنذهب.
Nañ dem laaj ko rek, nañ dem laaj Yusuf. Seet tët. Léegi daal seen hitte yëpp mooy Yusuf rek.
يهوذا،
Yahuza teel teel moom daa tàng moom.
اهدأ.
Ndeysaan, ñu bàyyi xel nag moo leen mag ñoom ñëpp.
يوسف،
Yusuf kaay.
نعم يا أخي،
Ndeysaan,
أخبرني، هل تعلم أننا نحب أخانا الطيب والحنون يوسف؟
wax ñu baa xam nga ne ñun dañ laa bëgg bu baax, dañ laa sopp, dañ laa bëgg yow Yusuf.
أنا أيضا أحبكم جميعا.
Man tamit dama leen a bëgg yéen ñëpp di.
قل لي يهوذا، متى سأصبح كبيرا مثلكم؟
Lu xew? Kañ laay nekk mag comme yéen?
أنت كبير بالفعل، وتعرف جيدا مقامك ومنزلتك عند رب العالمين يا يوسف.
Yow kay nekk nga mag ba pare. Yow xam nga sa wàccuwaay ci borom, ci Yàlla subhaanahu wa taala.
وعن أي مقام ومنزلة تتحدثون؟
عن المنزلة التي أراك الله إياها في عالم الرؤيا.
Ban maqaam ngeen wax ak ban wàccuwaay mooy bi la Yàlla wan ci gént gi.
هل تراك نسيت الحلم الذي رأيته البارحة؟
Da nga fàtte li nga géntoon, li nga gént bi ci da nga ko fàtte. Loolu mooy maqaam yi la Yàlla yóbbu.
يعجز اللسان عن وصف مدى فرحنا حينما علمنا بأن الرؤيا التي تعبيرها علو المقام والرفعة لك يا يوسف.
Xam naa dana jafe ci moom làmmiñam pour mu wax ko, ndaxte fi ko Yàlla yëkkati dafa kawe.
هل أخبركم والدنا أنني رأيت حلما؟
Ñu ngi lay ndokkeel. Sam papa dafa leen wax ne damaa gént dara.
فأنا لم أطلع أحدا غيره على ذلك.
Man waxuma kenn gént ga, waxuma kenn ci wàllu gént.
لا لا لا، لم يحدثنا أبي بذلك، لكنني سمعت ذلك بنفسي.
Non, suñ papa waxuñu ko, waaye man mi maa ko dégg, man maa ko déggal sama bopp.
وأنا واقف في باحة الدار سمعت أبانا يطلب إليك ألا تقص رؤياك على أحد، وقال إنك ستكون ذا مقام رفيع في قابل الأيام.
Maa ngi nekkoon ca biir néeg ba, sa baay ma dégg sa baay naa la bu la ko nettali kenn. Nee na yaay da nga am place bu kawe kawe ci bisiir ñëw, ndax dégg ñu wax
وهل ستخبرنا بتفصيل الرؤيا الآن؟
قلت إنك سمعت والدنا يطلب مني ألا أخبر أحدا بالرؤيا.
gént ga nag lan nga firi ñu ko. Wax nga ni dangaa dégg sam papa di wax ni lan, di wax ni bu ma ko nettali kenn.
لا ضير في ذلك يوسف، نحن أخوتك وجئنا لنشاطرك هذه الفرحة.
Loolu nga dégg sam papa, loolu garaaw la. Ñun say mbokk lañ, dañoo bëgg a ndokke la ci mbégte mi rek.
أنا أعلم كم تحبونني، ولعلكم لن تستاءوا إذا ما قصصت عليكم تفصيل الرؤيا.
Man xam naa ne bëgg ngeen ma, amaana sax su ma leen ko nettalee sax du ngeen ko nettali, waaye nag sama xel mayu ma daal ma mooy sama baay, parce que dana bu ko wax kenn.
مع ذلك لا يسعني أن أعصي أمر أبي.
Bu ko doon bëgg a dóor Yahuda.
يهوذا، سأخبر أبي أنك حاولت أن تضرب يوسف.
Yahuda dinaa wax saa baay ne ko da nga doon jéem a dóor Yusuf yow.
كفي عن ذلك دينا. يهوذا لا يريد سوءا بيوسف، غايته أنه غضب واستاء من أخيه الصغير.
Dinaa bul def loolu, bul boole. Yahuda bëggul Yusuf lu ñaaw, daa mer rek, daa mer rek. Yahuda gis ngeen ko, ngeen bàyyi ko xel.
لماذا استاء يهوذا؟ هل قلت شيئا يغضبه؟
La moo tax Yahuda bëgg laa dóor? Ndax dangaa wax lu ko merloo?
بل امتنعت عن قول ما يرغب بسماعه، أعني رؤياي.
Ah, xam naa daa sama gént gi daal lañ bëgg ma wax ko rek.
أن لهم أن يعرفوا أنني حلمت البارحة، فلا أحد غير أبينا يعرف.
Xam naa xaw ma fan lañ xamee ni damaa gént, sam papa doo nga ko xam.
سأقول لأبينا أن يهوذا أراد أن يضربك.
لا تفعلي،
Dinaa wax saa baay ne ko Yahuda danoon bëgg a dóor,
لماذا؟
إنهم إخوتي وأنا أحبهم، ولا أريد لأبي أن يتأذى بسببهم.
déedéet bul def loolu. Ñoom samay mbokk lañ, bu leen boole. Bëgguma sama baay ëllëg mu am jafe-jafe ak dinaa wax ma lan moo tax Yahuda bañ ma.
أخبريني دينا، لماذا يكرهني يهوذا؟
Man daal loolu seetlu naa ko. Yahuda daal bëgg naa xam ne tax mu bañ ma.
رغم أن أبانا يقول إنه على الإخوة أن يحب بعضهم بعضا وأن يحترم واحدهم الآخر.
Sama baay daan na wax ni ay mbokk dañoo war a bëggante, ku ci nekk daa war a ormal ka ca des, respecté ko.
بلها، زلفة، ليا، أسرعنا، جلبت الحنطة.
Balha ñëw leen waay, andi
السلام عليكم.
السلام عليك.
naa dugub ji,
عافاك الله.
andi naa blé bi, ñëw leen.
سلمت يداك.
Yàlla na say loxo mucc.
بلها أحضر الرحى فليس عندنا طحين.
هذا أول محصول حنطة العام، عنيت وأنا أفصل بين الألباب والقشور.
Wax la lii mooy li njëkk a góob ci at mi.
تعال بني.
Waaw, na nga ko denc bu baax a baax te ngeen defar ko, ndax moom la njëkk a góob.
أبي، جميع أخوتي يعرفون بشأن الرؤيا.
Baay, sama mbokk yépp xam nañ mbiru gént gi de.
وكيف علموا بذلك؟
Nan lañ ko xamee?
لا أعرف، سألوني عن تفصيل الرؤيا، فلما لم أجبهم أغلظوا علي في القول.
Xawma de, dañ ma doon laaj daal lu muy firi, ba man doon tontuwul nag, ñu mere ma lool ci li ma leen bañ a tontu.
بلها،
Balha, est-ce que du Balha moo ko nettali? Parce que xam na ni Balha moo aye woon bis boobu te moo wala moo gënoon a jege góor gi ci tëruwaay, kon moom doo nga koy war a wax, ndax ca it góor gi yëgoon na ay pexeem.
بلها،
نعم يا نبي الله.
Balha,
تأكد لي حتى الآن أنك كنت تضرمين نار العداوة داخل البيت، لكنني أثرت السكوت آملا أن تكفي عن ذلك وتصلحي سريرتك، لكن يبدو أنك عازمة على المضي في هذا الطريق حتى توقعي بين أبنائي جميعا.
da nga yaa ngi taal safaras iñaan, waxoon naa la nga téye sa bopp ci loolu, waaye yaa ngi gën a continuer rek di gën a yàq biir xale yi, di leen jaxase.
لا أعلم ما الذي يقصده نبي الله بكلامه.
Man xawma loo bëgg a wax de, xawma loo bëgg a wax.
أنا بريئة.
Man dama set, waxul def ma dara.
البارحة بت على مقربة من جناحك، وكان يوسف معي، حيث روى رؤياه وفسرتها له.
Biig ci sa wet laa tëdd, Yuusuf nekk ak man. Ba mu géntee gént ga, kenn xamul la xew, la ma ko nettali la
لم يطلع أحد على هذه الحادثة غيري وإياه، ولا أحد غيرك كان يستطيع سماع الرؤيا وتعبيرها.
yow dong yaa fa nekkoon, yow yaa ko war a dégg.
أؤكد لك أنني البارحة ليلا كنت
Kon maa ngi lay firndeel ni
تكذبين، أنت
مستغرقة في النوم
dama doon nelaw.
تكذبين.
Waxoo dëgg, waxoo dëgg.
البارحة ليلا فطنت إلى صوت من داخل حجرتك، لكنني تجاهلته.
Dégg naa ab baat ci biir néeg bi, ci sa biir néeg dégg naa la.
بعدما دخلت الحجرة ورأيتك والأولاد مستغرقين في النوم، علمت أنني لم أكن مخطئا.
Ba ma déggee ci néeg ba nga mel ñëpp, maa ngi gis xale yépp di nelaw, yow dong yaa fa nelawul woon.
سبق لك أكثر من مرة أن غررت بزلفة وأجبرتها على النميمة.
Wax naa lii, tere naa la ko ay yoon yoon nga koy def.
تحرضين دائما يهوذا وإخوته على يوسف، وتزرعين الحقد في قلوب أولادك على أخيهم الأصغر، لكنني كنت ألزم الصمت.
Ngay gën a xuus di puus Yahuda ak ñuy dal ci kaw xale yi, di dugal seen xol yi bañante. Ma noppi rek bàyyi la ci.
أحذرك هذه المرة أنك إذا ارتكبت مجددا خطأ واحدا فسأنتزع منك أولادي وأسرحك إلى موطنك في فدان ببابل.
Bii paa nag dootuma la ba, maa ngi lay moytuloo nag. Dinaa la tàqaleeg say doom, bu ko defee dinaa la sat, naa la
هل تعين ما أقول؟
لا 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 لا،
delluwaat faddaan, naa la wàcc nga dellu ca faddaan ngay dellu. Déer, bul def loolu ndijaay, bul def loolu.
أنا أعاهدك يا نبي الله أنني لن أجعلك تغضب مني بعد اليوم، وسأكون لك طائعة ومذعنة.
Waxasante naa yow kóllëre ni loolu dootuma def lenn lu lay merloo. Dinaa la topp, dinaa la topp.
أصفح عني، أنا جاريتك ولا أحد لي سواك.
Baal ma rek, baal ma. Man sab jaam dong la, awma ku dul yow.
ادفني هنا إن شئت.
Baal ma, dimbali ma rek bu ma delloo dëkk ba.
ولكن لا تحدثني عن تسريحي إلى فدان، لا.
Dimbali ma bu ma delloowaat Faddaan waay, bu ma delloo. Rëccu day fees jëf wees.
لا شك عندي أن الشمس هي أبونا والقمر أمنا والأحد عشر كوكبا هم نحن.
Sikk sàkk amul ni jant boobu mu doon wax, jant baay suñu baay, weer waay suñu yaay, Fukki biddiw yaak benn ñun la.
لقد أفرط أبونا في تدليل هذا الولد اليتيم والتافه حتى صار يرى نفسه في الرؤيا إلها ونحن عبيده الساجدين له.
Loolu leer. Suñu baay sàggan na ci li muy def ba mujj gént ci kii bi nekk Yàlla joo xam day sujjootal doomam.
ليس إخوته فحسب، بل يرى أبويه ساجدين بين يديه.
Du moom dong, bal gis na ay ñaari way juróom ñu koy sujjootal.
اليوم لن يغادر أحد هذا المكان حتى نحسم الأمر فيما يخصنا ويوسف.
Loolu Yusuf da ca bokk. Tey kenn du fi jóge tey du dul dañoo jël benn décision ci Yusuf. Il faut jël suñu décision.
أنا أحب جميع أولادي بلا استثناء،
Sama doom yëpp laa bëgg nag,
لكن تعلقي بيوسف منشأه مقامه عند الله تعالى.
waaye nag ni ma jokkoo ci Yusuf daal fa bërëb ba mu am ci Yàlla, ni ma jokkoo ci moom,
أتمنى من كل قلبي أن يعي أولادي هذه الحقيقة، وأن لا يعادوا أخاهم ويكنوا له الضغائن.
maa ngi ñaan ci sama xol bi Yàlla sama njaboot xam loolu, ñu bañ a bañ seen mbokk mi, bañ koo def dara lu ñaaw.
ولكن هل حقا يعتقد يوسف أنه أفضل وأحسن من أبوينا وأنه سيكون سيدا علينا؟
Ndax est-ce que Yusuf jàpp nañu moo gën suñ ñaari wajur? Est-ce que gëm na ni sax dina nekk suñ sang ëllëg?
لقد أصبح يوسف يتوهم ويمني نفسه بأشياء، وهذا كله بسبب إقبال أبينا عليه وإفراط أمنا في تدليله.
Yusuf day dof doflu rek, jàppe boppam yoo xam ni tegul fenn su yooyu ci yëpp suñ su papa la rek.
أنا لا أعرف حتى الآن لماذا يفضل أبونا يوسف علينا كلنا.
Man xawma lan moo tax suñ baay di gënal Yusuf ci ñun ñëpp,
هل ترانا لا نملك شيئا يملكه هو؟
نحن نتكفل بجميع أعمال البيت وشؤون العائلة، نزرع ونحصد الزرع ونحمل مسؤولية رعاية قطيع الأغنام والحفاظ عليه من براثن الذئاب.
ndax dañoo mënul dara ci kër gi. Ñun ñoo yor liggéeyu kër gi, ñooy bay di góob di sàmm. Waaw, di leen aar ci till yi.
نؤمن الماء والطعام، نحرس الأغنام، ننظف الحظائر ونمسح فضلات الدواب، وهذا كل ما نتلقاه.
Ñooy indi ndox mi, ñooy indi lekk gi, ñooy seetal fépp, ñooy seetal kii lépp, ñun ñoo koy def. Ba pare ñu teg yu mel nii, ah coono yëpp ñu koy yenu.
نتحمل كل هذه الأعباء، وفي المقابل يمنح أبوانا كل حبهما وحنانهما ليوسف.
Ba ko defee ñu koy weccoo, jël mbëggeel ga jox ko Yusuf. Loolu mën a nekke. Yahuza mi ngi noonu, bàyyi leen ko xel.
هذا الولد أخذ ينسج في أحلامه ويمني نفسه بالسيادة والرئاسة علينا كلنا.
Doom ji day jàpp ne daal moom mooy kilifa gi, ñun ñëpp moo ñu
منذ أن فتح يوسف عينيه على هذه الدنيا تمكن من أن يستقطب جميع الأنظار وأن يستحوذ كل الحنان.
ba bàyyi ba Yusuf après ay
أرى أن أبانا في ضلال مبين، هو يتحمل وزر كل هذه الأخطاء، لكنني لن أسكت أبدا، ولن أقبل بأن أصير عبدا لابن راحيل.
gis naa ne suñ baay daa réer rek, bàkkaar yëpp sama baay koy gàddu. Waaye man duma noppi de, duma nangu may do nekk jaam ci Raxiil, doomi Raxiil, duma nangu.
ونحن أيضا لن نرضى، ولكن ما عسانا نفعل؟
Waaye lan lañ def nag?
لعلكم أجبر من أن تجرؤوا على الجهر بها، لكنني أقول إن
Ah léegi yéen a ko war a wax,
يوسف لابد أن يموت.
dañ ko war a wax. Yusuf dañ koy rey tey, affaire bi loolu rek la, nañ ko rey. Iqtulu Yusuf. Chet tet tet. Yahuza, proposition bi nga joxe baaxul de.
كلماتك بمنتهى الخطورة، فلا تستسهل التلفظ بها.
Sa baal yi sa li nga wax dangereux de, lii kenn waru ko wax.
تريد مني أن أصمت؟
Da ngaa bëgg ma noppi yow?
اسمعني جيدا، أريد أن أعاقب أبانا يعقوب على تفضيله يوسف، وأريد أن أدفن معه حلمه بالسيادة في باطن الأرض.
Déglu ma bu baax, sama baay laa bëgg a mbugal ci li muy topp Yusuf. Waaw, mën naa ñu nekk di ñilif ci kaw su loolu mënta nekk.
أنا وإن كنت لا أملك جرأة يهوذا لكنه محق.
Man nag njàmbaar gi nga am, man kii ma ko, waaye xam naa li wax nga dëgg.
نحن لن نطيق رئاسة يوسف علينا.
Ñun Yusuf duñ nangu mu yilif ñu de.
لقد نفد صبري. إلى متى يتوجب علينا أن نصبر وأن نجامل يوسف أمام أبينا وأمام أمهاتنا أيضا؟
Sama muñ jeex na man. Kañ la ñuy muñ di rafet loolu ak moom ba léegi? Suñ kanamu yaay ñu nekk mel
منذ أن أتى يوسف إلى الدنيا وهو يستقطب جميع الأنظار ويستحوذ على العطف والحنان.
Yusuf ñëpp a ngi koy xool di ko teg bët.
أحذركم يا إخوتي من أن قتل الأخ وعصيان الأب ذنب عظيم، ويستتبع ولا ريب أن نعذب في نار جهنم.
Maa ngi leen di moytu yéen samay mbokk. Ñaari bàkkaar yi moytu leen ko: rey suñu mbokk ak mooy suñu baay. Safara lañ jëme de.
حسبت حساب هذه أيضا. التوبة، سنسأل الله الصفح والمغفرة بعد أن تمضي بضعة أيام على قتل يوسف، والله تعالى غفور رحيم وسيغفر لنا.
Man nag yooyu yëpp natt naa ko. Nañ tuub après, nañ ko rey ca ñaan Yàlla mu baal ñu. Jeex na. Yàlla dana baale, Yàlla dañuy jéggal, danañ jéggal.
هذه حال جميع العصاة، نقترف الذنب ونرتكب الخطيئة ثم نتوب لاحقا إلى الله.
Loolu mooy kat Yàlla yëpp a koy def. Dañuy def bàkkaar après ñu tuubaat ci saasi.
نحن سوف نتوب
Danañ tuub daal. Ñëwal.
وسنعمل على إصلاح أنفسنا بعدما نفرغ من قتل
نعم،
Après bu ko defee ñu defar suñ dund, ñu defaraat suñ dund nag, ndax
يوسف ونفوز بحب أبينا. صدقني يا لاوي.
وماذا لو سلبنا الله تعالى القدرة على التوبة؟
suñ baay bëgguñu tuuti bokk.
فإن فرصة التوبة لا تتاح دائما للعاصين، وإذا لم نوفق في التوبة سنصبح ملعونين حتى قيام الساعة، وسيظل هذا العار يطاردنا عبر الأجيال بأن عمدت عصبة من أولاد الأنبياء إلى تلطيخ أيديهم بدم أخيهم.
Waaw, Yàlla moom dañu tuubal. Ah, du saa yoo du saa yoo def bàkkaar dañ lay baal nag. Suñu defee lii nag danañu rëbb ba yomal xiyaam. Loolu suñ dund yëpp danañ topp. Ñun ay yonent, doomi yonent lañ. Suñ deret, suñ loxo warta taq deretu yonent.
أؤيد كلامه، لكنه لا يحل الأمر
Ah, loolu ba tey ñi ngi wax, waaye waa ji indiwul solution.
إلا إذا اقترح علينا طريقة أفضل من طريقة يهوذا للتعامل مع يوسف.
Léegi kon proposé ñu leneen, jox ñu beneen kii, bu ko defee ñu xool ñu jëflante Yusuf.
ما أسهل أن تلعب دور المخالف وأن تتقمص رداء المتقين.
Yow daal chaque jour da ngay def li gën a yomb rek.
هيا أعطنا حلا لهذا الموضوع.
Léegi jox ñu solution kay, comme que yow lu yomb nga bëgg, wax ñu solution.
أولسنا نبغي تنبيه الوالد والفوز بعطفه علينا؟
Xanaa bëgguñoo suñ bàyyi bàyyi ñu xel rek, du loolu la ñu wut.
حسنا، هذا بديهي.
Waaw.
فنحن نرمي إلى أن يحبنا أبونا لا غير.
Waaw, nañ fexe ba seet yaay suñ bàyyi bëgguñu rek.
إذا يا إخوتي، افعلوا شيئا لكي لا تقع عينا أبينا على يوسف.
Kon ni ñu def
أبعدوه عن أبينا.
léegi nañu fexe ba daal Yusuf suñ bàyyi bañ koo gisati, nañ ko sorileel bàyyam.
وبعد فترة من الزمن سينسى أبونا يوسف الصغير ويقبل علينا نحن.
Ginnaaw ab jamono nag bu ko defee suñu bàyyi fàtte Yusuf daal ñu bëgg.
هذا أمر غير ممكن، فأبونا لا يبعد يوسف عن ناظريه.
Loolu mënta nekk. Bàyyi suñu bàyyi du sori Yusuf, xalaatu ko.
إذا تعالوا لنفكر في المسألة.
Kon léegi nañ leen xalaat ci solution, nañ leen xalaat ci thème bi.
فلنتفق أولا على استبعاد خيار قتل أخينا يوسف،
Léegi na daal ne moom daal premier charte mooy bu ñu rey Yusuf loolu.
وبعد ذلك نبحث عن الطريقة المثلى لنفرق بين يوسف وأبيه.
Léegi nag ñu wut beneen solution, seet aw yoon nuñ ko tàqaleeg bàyyi. Mbokk yi, xool leen tàkk-tàkk boobu, seytaane ngi noonu di ëpp safara si, di ëpp seen xol yi pour seen xel yi gën a ñor, ñu xalaat lu bon li ñuy def. Gis ngeen seytaan boobu, mbokk yi, mi ngi noonu, macha Allah. Kon gis ngeen Yusuf mbokkam yaa ngi noonu, ñu ngi ci pexe nag léegi fas yéene ko rey, ndaxte Yusuf li ci gën a rëy, gis ngeen ni gént na ginnaaw bi bàyyam géntee, gént na gént gu am solo, mooy gént na ginnaaw bi bàyyam génte, bàyyam lam géntoon mooy gént na 10 till, waaw, di dàq benn xale ba tàbbal ko ci mpax. Loolu la bàyyi ji gént. Ñu dem ab jamono, Yusuf gént moom toog ci fauteuil bu mag a mag, ay jëmm yu sell di ko teeru, di ko tatagal, toogal ko ca kaw fauteuil ba, solal ko mbaxana buur. Loolu nag ba mu ko waxee bàyyam, bàyyam ne ko la muy firi daal mooy ëllëg di nga nekk kilifa, di nga nekk yonent, di nga jiite lu baree bari. Waaye tamit la muy firi mooy jant boobu nga géntoon mooy man sa baay mii sëgg say suuf. La nga géntaat it mooy weer wa, mooy sa yaay wala sa tante ci sa wet nga xam ne ñoo la bëgg, say mbokk mooy biddiw yooyu nga gis mooy say mbokk, ñoom ñépp danañu ndeysaan la sujootal. Mooy géntug, mooy firi gént ba nga xam ni la mu wax ni inni raaytu ahada achara kawkaba wa shamsa wal qamara raaytuhum li sajidin. Bàyyi de gént naa 10 biddéew ak benn ak jant ba ak weeru ñi may sujootal. Mun ko loolu mooy li nga nar a nekk ëllëg, di nga nekk ëllëg kilifa, sa baay dana la sujootal, sa tante dana la sujootal, waaye tamit sa mbokk yëpp dana la ñu sujootal. Waaye secret boobu mun ko woon bu ko wax kenn, na nga ko nëbbu. Waaye nag balaa ma nga xamee ni kenn la ci soxnaam ya ca te doon ca wet ga moo dégg mbir ma, daal di koy nettali doomam yi nag. Léegi nag problème commencé na am, doom bàyyi nag affaire bi net ne naqari na leen, ña ngay nag wax ni ñun duñ ko mag ba pare, njëkk koo judd ba pare mu ñu yilif. Kon ña nga ca ay pexe, pexe ma daal la ñu trouvé gum mooy nañ ko rey, waaye reyin wi nag ci anam bi la ñuy xool nan lañ koy defee. Waaye la ca ñëwagum comme solution la laa wi wax, nga xam ne moo ko gën a bëgg ci mbokk ci gën koo jege, nee na daal buñ ko rey, ndax deret ab yonent deretam taq suñu loxo, ñun ñooy ay doomu yonent, loolu waruñu. Kon daal li ñuy fexe mooy nañ fexe ba mu sori baayam. Léegi loolu lañ tëral comme programme, ñu xoom nag incha Allah ci juróom-benneelu jotaay bi incha Allah danañ ci gis léegi nag nan la ñuy mujjee ak Yusuf. Kon loolu mooy jotaay juróomeel bi. Ki àndoon ak yéen ci kàddu gi seen mbokk ci Yàlla Mame Bocar Cissé. Di ñaan Yàlla defal ñu tawfiq, defal leen ko. Lu ci jub Yàlla, lu ci dëng ñu ngi jégalu ñëpp. In uridu illa al islaha ma stataatu ma tawfiq illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.